Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer, li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ak ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Bàjjan, namoon naa la nag.
Bilaay, maa la raw, doomi jàmm.
Yaa jongo ma nii.
Ah, nu mu gis nga ko de.
Yaa bëgg àdduna.
Waaye yaa jël say tànki bàjjan nag.
Ma ne ko doom ja baay ja wala doom ja ndey ja la ñuy wax.
Rekk nag loo jox baax na.
Sama tànku tey yi nag, bàjjan, dara waralu ko lu dul. Bàjjan, amati nañ ndam.
Ah.
Waaw, amati nañ ndam lu rëy sax. Nekkate sama jabaru papa ji, nu mu tudd? Man jàpp ma sax turam ndax tellement dama ko jëlul en considération.
Mooy li jàng wax.
Moom moomu. Ndekete bàjjan, xam nga ba nga ñëwee kër ga da nga ni France la jóge, ne suul na ñetti jëkkër, teg ci sam papa muy sam papa. Kon xam nga li ko dese pour mu gaañu bëreetul. Bàjjan, ndekete am na loo bàyyi woon. Ba mu jógee France, avant moo ñëw Sénégal ji di gis sam papa, Abidjan la jëkkee.
Abi la.
Abidjan la njëkkee, dëbb ko ba mel ni sulak ba jëkk, door a ñëw fii.
Abidjan gii.
Abidjan mel. Ndeye Ndiaye def ay investigation ba am si ay preuve yu ko leer. Te nag ni ma leen gisee noonu, ñoom ñaar xamante nañ bu yàgg sax. Ñoom ñaar am na fu ñu jaar, loolu moom leer na ma.
Leen danaa la ko xamal.
Waaw.
Lu ma kontaan noonu ci yow benn rek, tey kontaan naa ko fukk.
Ah, kon sant. Comme Ndeye Ndiaye def na ay investigation ba am ay preuves yu leer ci ndaw si, dafa am benn idée, idée bu pertinente sax.
Ah.
Waaw, man ba ma ko waxee laa nangu. Xam naa ni yéen tam boo ko yëgee di ngeen nangu.
Bismillah.
Ndeye Ndiaye dafa am benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu nekk, ku tudd Mbaaco. Bàjjen Mbaaco jongo mën a rafet na, macha Allah, la ñuy wër si jigéen yëpp a ngi si Mbaaco. Ba tax na nag Mbaaco moomu dañu bëgg a jëlaat koy placer sam papa foofu toj.
Foofu kay rajax lay def.
Ah waaw waaw, te Mbaaco daa pare aller retour.
Waaye yow, man lan moo tax man xam nga man yii laay wër, man yu féroce yu tàng yii, yu metti yi, man yii laay wër.
Moo tax ma ñëw fii yëpp expliqué la.
Man daray seral doxuma ci. Eh, yéen a ngi ci sunuy tànk ah. Yéen a ngi ci sunuy tànk de.
Yii ñu sumb sax, bés bu sottee nga xam ne ñoo ngi seen tànk.
Waaye yow doo ma bàyyi.
Yow maa la dàqal, macha Allah. Maa ngi WhatsApp bi rek, WhatsApp bi rek. Yegg si nii.
Moo tax ma ñëw nga woo ma, ma bàyyi yow li ma jàppoon yépp ne naa daw si.
Toogal bu baax.
Ndax jinne moom bu bëggee Dakar ku yëg daal.
Ku yëg daal, xam nga danga ne sama xarit nag ñu yàgg lool tey. Lat Joor ba ne ko loo bokk ak tubaab bi, xam nga longtemps la wax, maa ngi yow ça fait longtemps. Comme ni ma la ko daan waxee rek boobu ba tey, li ma la soxlaal nii lu ma ñor la, te bëgg naa nga concentré wu ci bu baax. Benn faay bëgguma mu am ko, te yow xam naa la naanite nga, te yàgg ngaa nekk ci nag say problème di ma ci soxla, ma la ciy doxal ba mu mat. Tey nag maa soxla, te li ma soxla lenn dong la. Xam nga expliqué woon naa la cas bi yëpp ni mu demee. Sama kiiwu papa bi, ñaareelam xaw ma ñaareelam la, xaw ma lanam la, mooy fenkat bi rek ki ma la daan waxal. Xale bu jigéen boobu laa bëgg nga dégager ko. Xam nga xaalis lay jaay. Xam nga dafa jël sama papa fi mu toll nii toog ci kawam. Di ko naxee xaalis, di ko naxee kër, di ko naxee oto, di ko naxee ay affaire. Te dërëm yoru ko, yaasa bi du ci soble.
Est-ce que xam nga ne su ma la nee dinaa ko régler rek dinaa ko
Man xam naa dinaa ko, di nga ko régler, moo tax ma wóolu la ci.
Ndey, dañoo yàgg.
Ok.
Ma busy nag torop. Aw ma benn temps. Mais yow boo ma soxlawee damay bàyyi lépp lu ma jàpp ñëw. Ndax koo àndal depuis ba ngay xale.
Yàgg na.
Loolu dafa yàgg.
Moo tax nag fi mu toll nii xam nga lu ma bëgg. Sama papa laa bëgg nga récupérer ma ko ne ko ciix.
Sëñ Xaadim, ah ñun de nii la ñu ko tegtale woon, dañu ne woon en face pharmacie Lat Dior mooy bitigu Xaadim. Bitig bi nga xamante ne moom lañ dippee Soxna Jaaro bitig, yaakaar na mooy fii.
Waaw, fii la waaw.
Liñ ma waxoon nag ci ay qualité jën, xeetu jën yëpp, ni boo demee fekk ko fi, fekk naa ko fi. Yéen yan façon nga am?
Waaw, am na fi, am nañ façon yu bëri de, am nañ fi beurre, am nañ coof, am nañ dorade, sompat. Waa qualité yëpp a ngi fi daal en général, oui, sëdd beeg yëpp a ngi fi.
Non, dégg nga, qualité jën yëpp a ngi fi. Xam nga lu ma bëgg? Génne ma si bii ñett, génne ma si bii ñett en attendant.
Bisimilah.
Waaw.
Amaa léegi sipax sipax sipax.
Daam jën la ñuy jënd, jënduñu sipax.
Ah, bëggoon boole ko ci.
Xam nga ni soxna si lay ndugal nii wala da nga koo fàtte?
Ah, man kay di jaay, wax dëgg Yàlla, man moom lii moom, man moom jaaxal ma trop. Pourtant dem naa nag bala koy wax.
Ah, lu xew?
Man kat ba ma la xamee ba léegi di jaay, man maa ngi la soog a gis man ci àdduna ngay dem di nduggi.
Mais góor dafay nduggi daam, boo amee jabar ju baax mu lay jàppale di la toppatoo, léeg-léeg da nga koy bàyyi ca kër ga mu toog, yow góor gi nga dem nduggi. Loolu laa def nii tey.
Ah.
Nit ñu baax ñëpp dañuy def loolu.
Pourtant kële baax na de.
Waaw, dara ñëw Waaye yoruñu kii yor.
kële baax na te daawoo ko def. Kële baax na te daawoo ko def. Waaw. Bësal kii wala.
Génn ci lii sooy niw ci. C'est bon.
C'est bon.
Waaw, léegi nag xoolal, dañoo bëgg rek nga daggal ñu ko comme d'habitude, paqueteel ñu ko. Amul benn problème.
Dagg bi mën naa.
Non, defal ñu ko dagg yi xaw a mag tuuti.
Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Yow soo nekku ci dagg bi.
Te nag naa la xamal ñaar de. Résultat final ba positif lay doon.
Cum, loolu leer na la. Gëm nga loolu, wóolu nga ñu.
Maa ngi koy gis nii.
Kon neex na.
Mais
neex na.
Kalab
Kenn du ko yëg. Ah, man kii moom mooy fël di moom li problème am.
Muy ma fen rek lay def.
Kan?
Moo raw lantinoor.
Kilifa gu toll nii.
Laay ban kilifa day xelli diw ci nu mu ko xalaatee. Cam da bon nii da la nekkee ñun.
Bàjjen, lu tax kaa boobu traité woo ko? Lu tax traité woo kaa boobu?
Eh eh eh.
Lan la?
Yaa ngi noonu nag di jaagu mbaar ndi xorondong bu ay ndey dikk di dugg ko génn.
Xaw ma ana kilifa ak fen sax.
Waaye na nga fexe, na nga fexe ba sa gémmiñ gi.
Waaw.
Tiim nga ma de, tiim nga ma de.
Xoolal yow, man yow laa war a ragal yow.
Danga maa tiim si
Man yow mii laa war a ragal yow. Sa bët yi di mel ne ay ampoule.
Macha Allah.
Xale day réglé.
Macha Allah.
Xale day réglé. Boo ma laajoon Ndeye Ndiaye nag Doo dugg ci man.
Ma ne kilifa moo war a réglé. Du ma la laaj Ndeye Ndiaye.
Sama caay ji dafa am ñoor.
Du ma la laaj Ndeye Ndiaye. Xam nga Yow doo ma dimbali.
Waxal.
Man sama sër daa am takkukaay.
Waa ñëwal.
Amee ñoor.
Waa ñëwal.
Ndeye Ndiaye dafa mat li mu doon, ma mat li mu doon. Du ma la laaj kii que ce soit. Man booba wooyee ci defante woo nga ma ci lu ma mën.
Juddu woo. Barki Dembo Ndiaye lañ la ngénte, say laax saful suukar. Moytul mag ñi. Moytul mag ñi.
Waaye xanaa kon lekk laax la fa indi woon.
Waaw.
Yaa ñàkk fayda.
Laax sarax la, dañ koy lekk. Yow nag amul lu may wax ak yow, ngay mel ni baaxoñ nii.
Bul tojal sa bopp.
Xam nga yor nga ko, mën nga ko, yow mbubboo woo ko, danga koo yor pire. Mu nekk sa pochette bi, nam moo dara. Xale carte gab nga, xale 3V yi nga. Vote villa, voiture, visa. Yow na moo dara.
Xam nga ki ko yorul ba fet moo war a mën a ñëw intégré.
Waaw.
Ma sama man mi nga xam ne namuma dara. Suba su ma xëyee maa ngi yéeg ci avion yi di wàcc. Kon su ma la nee damay récupérer sa papa teg ko ci sama diggu loxo bii di ko dorojo morojo, bu ma la ko waxee rek gëm ko.
Bul torojo morojo, sama papa moom bëgguma ci ay torojo morojo, wuñ la dañuy waxtaan rek. Xam di sama papa dafa faible de. Déglu rek, bu ci indi ay torojo morojo di ma ko rayal.
Mais ndey nag yaa woote loolu de. Te xam nga nag boo bëggee paa bi ma récupérer ko, danga may bàyyi ma def samay stratégie.
Waaw, bu ma ko rayal. Man maa la ko ñaan si xool si sama yaay.
Non, boo déggee ma ne dorojo morojo mooy xam nga pour ma récupérer ko foog ma def ay affaire.
Waaw waaw.
Comprendre nga? Parce que sa papa ji ma gis nii, lu ndaw tuluqiwul bëtam de nday.
Kuddu bu ndaw du ko yëngal.
Waaw.
Cum sama xarit bi maa la wóolu.
Moo tax ba nga woowee kuddu mana nag
dëbbal ma kër gi ba mu mokk rumbax.
Moo tax ba nga woowee kuddu mana ma def jaakar jaakar yi wàcc si. Fas yéenee nag def li ma sant.
Cum.
Parce que nag sama doomu ndey nga. Te man ndey man damaa bëggul dara lu la metti. Yow lu la metti daf may metti. Gis nga nag jeeg bu nekkee ci biir kër gi di fi daagu, bëgg toog ci seen xefu paraay, man duma ko nangu.
Bu ko nangu.
Maay ñëw seppi ko ni ñuy seppee puso. Xoolal puso bi boo doon ci biir géej sax naa ko jeex ba gis ko.
Waaye maa la
ne ko seppet sànni ko ca biti, bu ko waxee gëm Ah.
man daal sama baax xam lu ma bëgg ci moom. Dammal ma ko bàyyi kook tabaxam.
Déedéet.
Nii laa soxla.
Non non, day blessé nday, day blessé.
Non, dina jaabante hôpital.
Non, buñ ko damm, bàyyi ma uti ji ay dunku.
Dunku sama
Ndey bàyyi ma uti ji ñoom coton.
Sama papa.
Lépp lu ñu waxoon fii ci qualité, ci jën, ci quantité, ci jën yoo xam ne ay jën yu confortable la, jën yu luxe lañ, gis nañ ko fii. Ah, kontaan nañ de. Yéen moom wóor na ma ni yéen moom jigéen ñi ngeen fi nekkal moom.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Ah, léegi nag li ma bëgg mooy ruq bii ñëpp war nañ koo xam. Ku bëgg lu baax war naa ñëw fii. Man damaa bëgg sama jabar yéene ko lu baax, moo tax ma ñëw fii di ndugg. Leen donc laa bëgg nga fàttali ma ko adresse bi.
Xam naa ko ne xam naa ko.
Doo dégg lu mu jox ñaata da nga koo xam. Fan mooy adresse bi?
Rond-point Sam si hôpital bi.
Waaye déglu ma ci, jox ma adresse bi.
Waaw, noom ni mu ko waxee noonu la, rond-point Sam en face pharmacie Lat Dior.
En face pharmacie.
Numéro téléphone bi 77.
Numéro téléphone dafa naa ko rek, numéro téléphone.
376. 62. 54.
Mu ngi noonu, jël naa ko.
Oui.
Bitigu
Soxna Jaara boutique. Fii daal fii xéwal yi fii la nekk.
Soxna Jaara boutique.
Oui.
Fii la xéwal yi ne. Ku bëgg lu baax àndal ak ñoom. Jërëjëf sëñ Xaadim. Kontaan nañ.
Pharmacie bi la.
Pharmacie Lat Dior.
D'accord, waaw.
Eh yow demal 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 demal. Da ngaa mos a gis pharmacie bi jaay jën?
Ah, xam naa ko de.
Xaw ma baaxoñ nga, xaw ma tan nga yow. Ci yow laa ñëw. Man aw ma lu may reculer. Man aw ma lu may reculer. Bu may attaaye 1000 francs naanaa lay jënd. Damaa bëgg ngeen ba ma bàyyi leen ma tout tranquille. Ay jëwkat ngeen. Lu toll ni weeru koor amul leen loo leen def, seetlu leen Yàlla, seetlu leen yonent bi.
Waaye yow tam maandu woo.
Yow munoo régler yow sa baaraam yu gàtt yi.
Du ma réglé, yow la sa baaraam yi gudd.
Yow naa waxaat nga tontu ma yow.
Wala tonton dara du ma ci fekk, fii sama kër maam la.
Sa kër maam la.
Waaw waaw.
Mais maa yor sa responsabilité yi fii. Maay def, maay dindi.
Fen wi.
Bu ma neexee fen, y a pas de sous-métier. Fen liggéey la, fen liggéey la di. Man fen ma tax a jug. Aw ma jom. Loo leen wax baax na. Man lu ma neex laay def.
Yow kon yow.
Mo xanaa waxu leen jàmm yéen, xanaa waxu leen jàmm.
Sosu nga, naa la bàyyi kon.
Moo ma neex.
Avancé.
Maa tay avancé.
Avancé kay la war a avancé yow.
Amu leen jom sax. Nit ñi nekk seen situation. Dëkk bi doy waar, nit ñi xool nu ñuy gérer dëkk bi. Ngeen ne fi di jëw lu ne ngeen dugg. Yow nag xam naa ne moom yow.
Ñoo
Yow boo bee jaawee tana la day yow.
Xale bu ndaw di dugg ci ay caaya magum jëm.
Mag bu fi réglé wul, xale yi dugg ci say caaya génnaat.
Waa, baax na.
Waaw, mag day def yëfi mag.
Man nag sama caaya ji xale du ci dugg di ci génne noonu.
Dinaa ci dugg nag.
Il faut nga yóbbaale bal.
Dinaa ci dugg ba tëgg ci Sa caaya jooju laay dugg nag.
bal perdu moom di nga ko yóbbaale. Baax na.
Tàllalal yu bëri nag.
Tàllalal. Kii barki kii ah. Wuute wut a gëq.
Kii mag bu réew la.
Waaye lii nga ko ñamal dootu ko defati de. Man daal gis nga
bu ma traité cas bi ba pare jublu ci ay mbiram.
Nii daal laay toogee teg la samay tànk di ëffalaate. Waaye lii nga ko yàq dootu ko defati.
Yéen ñaar jël ngeen retraite, am ngeen ñu leen mën a relever. Ah waaw.
Yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor. Jaamu Yàlla rek.
Mbaa li ngeen di bëgg a def wóor na?
Ay, mënoo dara sa xel yi. Ñun duñ def lu wóorul, duñ def lu wóorul, te lépp lu ñu mën pour nga am sa jàmm, am sa salaam, nañ ko def. Na sa xel dal ci côté boobu, bul xalaat dara. Kii lépp lu ñu mën def pour mu génn kër gi abal ñu, dinañ ko def. Bu laajee suñu bakkeen sax dañ ko siy def. Kii sonal nañu, de un sonal nañu. Mais waxuma la lool, xoolal sama papa mi, ah, xoolu la, considéré wu la, loo def ci lu baax du ko gis, ah, lijjantiwu la sax. Ndax kii kon kay kii buñ tegee suñu plan pour mu génn kër gi, yow danga ñoo war a appuyer yaay, qu'on se dise la vérité nag. Yow yaa ñu war a may doole pour kii génn, ndax sonal nañu ba fu sonal yem. Ñun nag dofuñu ci dina jàpp ñu, xam nañ bu baax ki ñuy dugal ci kër gi, te xam nañ ni li ñu bëgg moom dinañu ko defal. Bu na sa xel dal si loolu nag.
Man daal Awa, lu jadalewaat sama njaboot rek laa bëgg.
Li ma la bëgg a wax moom, yow kon nag moom yaay poobar nag ndaa ma leer na ma ni wooroo sama kaa bu saf bi wooroo, amoo jomi koor. May wax nga tagalu ni naaj bu tàng bi de, boo génnee du la may dara, koor gi du la may dara.
Yow de kii bu ma demul ca moom damay yaakaar ne mbaa du faatu balaa suba.
Lu xew?
Ah, sama benn paala rek, yaa ma gën a xam.
Ma kay
demul, demul. Ah, ñu may ko seet dara demul.
Dëgg Yàlla paa nag, wax dëgg Yàlla dem war naa mën a noppalu nag te gëm Yàlla.
Dama yow ñii rek.
Man loolu indi
chaque jour ñu wane seen bopp ci yeneen.
Loolu indi ma fi.
Lu xew?
Kër ngañ laa bëgg a dem.
Kër ngañ?
Waaw. Xam nga boobu ba léegi maa ngi lay wax rek nga toog. Gis nga bu ñu dof dofloo ngañ dina miite turu kër gi, dina ko miite ci turu kër gi, kayitu kër gi kon di moins. Danga fon damay ree.
Neex.
Danga fon damay reetaan.
Ya ngañ am na fitu jël kayitu kër gi di ko miite ci turam.
Lu ma leer laa ci am. Man nag soo demul dinaa fa dem wax lu mën a dégg, ndax ngañ dafa ñàkk jom. Trian la, tekkiwul dara. Ngañ bu xoolee kër gi ni mu mel, mu war ñu ko defal ñu ni ay rakkam, mu bañ fi ba pare bëgg a jël kayitu kër gi def ci turam. Loolu moom man d'accord.
Danga naan d'accorduñ ci. D'accorduñ ci ngay wax. Te man xam nga man ngañ man neexul ba neexul, waaye li fi mu bëgg dañ fa yegg. Ngañ ku ne dugal na la ci biir kër gi, dugal na fi Faal espion, dugal na keneen ak keneen ñu nekk ay espion wam ci biir kër gi, di ko jëlal fii information di ko yóbbul. Waaye mii pour miite kër gi moo koy të.
Bëgguma dara ñu mel comme ne nu meloon. Man loolu laa bëgg, waaye sama xel dafa tey, ndax xam nga sa papa dafa bëgg xaalis, bëgg na xaalis, bëgg xaalis boo xamante ne jaral na ko jaay ngorom.
Yaay, ngor kenn du ko am di ko jaay. Ngor kenn du ko am di ko jaay. Gis nga alal suñu borom may xool ku ko neex mu may la ko, mais fulla ak fayda Yàlla may ko kenn, yow yaa koy amal sa bopp. Du dëgg? Sama papa moom bu matul li mu doon ba alal jiital ko, loolu moom la. Mais ñun ñii di say doom, man la suñu ay responsabilité ñoo koy jël en main pour yow nga am jàmm. Sama papa bu ko alal jiitalee, loolu moom la engagé, mais ñun ñii di sa ay doom, gis coono bi nga daj yëpp pour ñun, lépp lu ñu mën pour nga am jàmm dinañ ko def.
En tout cas li ma la mën a wax, bukki kenn ko seet dénk yàpp.
Kii nag du bukki, xar la, tax defe naa ni xar doyewul dara yàpp. Du dëgg? Dalal la sa xel mi rek. Moom nañu abal rek, nañu abal rek ñu am suñu jàmm. Pour que moom bul xalaat dara, moom li ñu sekk ak moom bu matee day dem yoonam, may la ak sa jëkkër nag. Ah, looy xalaat di tiit? Turam de la ciy miite, lu leer laa la wax. Di nga am la bett, man nag bala ma cee loolu fekk Man ngañ faalewu ma ko, faalewu ma ko ko faale.
bett.
Këram laay dem wax ko loo xam tubaab mënu koo bind. Maa gën a sadik.
Yow mënoo bàyyi.
Boo demul damay dem. Kon na kon
ma ne la nañ àndandoo waaxu ba këram. Mu toog, ñu toog wax ko li ñu koy wax mu dégg ko. Ndax bu sama papa defoon noonu kon du samp kër.
Man ngañ ni
waaw.
Yow daal nii rek jëw rek, ah, jóge kër ga kër ñëw ba fii di jëw naaj bu tàng bi, weeru koor lu toll ni bëccëgu weeru koor, amoo fulla ci sa bopp.
Ah, te dafa
Albati albatikul ginnaaw da ngaa am fit ba taxaw fekk ma toog di waxtaan nga di ma wax. Yow boo doon waaja wala nga bëgg lu baax, sa jëkkër dama koy olofal sax nag, duma ko tubaabal. Sa jëkkër du jënd ngóoro keng ñàkk a dëgër le moo tax ngan da ngaa am fit.
Aphrodisiaque, aphrodisiaque.
Du ma ci yeggante naan du ma wax aphrodisiaque, du ma wax aphrodisiaque, dama koy oyofal pour nit ñi xam ne muy jënd ñàkk jom.
Mbaa yëg ngeen ni lu wokk sama jëkkër moo wokk seen jëkkër yéen ñaar ñi toog.
Détaali maa la détaali.
Wax ko te bu ree, wax ko te bu ree, waaw.
Li wokk sama jëkkër moo wokk seen jëkkër yéen ñaar ñi toog.
waaw Man duma sa morom.
Bella kii bul
Bu ñaaratee ma noq la, dama lay noq ba nga fukki Yabaate fekkul mag mu jógee ci këram ñëw toog di waxtaan, xamoo lu muy wax nga ni ko jëwkat la.
Bàyyi sama yére.
Bu beneen yoone naa la noq bay fecc jaabiraat sa kaw, leer na.
Ah, neel waaw, neel waaw.
Demal. Demal.
Mal civilisé ba bëgg a dee.
Mal.
Waaye ba Ousmane ñëw, ba Ousmane ñëw.
Ñuus nanu la de.
Maa lay faj xale bu réew ñuus rek, ñuus rek. Xam nga dafa gàtt, ma tim ko lex bi di ma man ko daal mbéj foofu foofu toj. Mais kii dafa am fit.
Weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel nga yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.